Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi moo ngi dellu siwaat ak yéen ci sunu bind darsul yawmi. Sunu bind darsul yawmi, waxoon na ak yow ci li nga xam ne noonu la ñuy jàppee. Jàpp moomu nag am na loo xam ni ay farata la, comme ni ko Yàlla jaaralee ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ida xumtum ila salaati. Mu ni boo leen jógee jëm ci julli, na ngeen raxas seeni kanam. Kon Alxuraan waxoon na la li nga xam ni moo ci farata. Bokk na ci farata yooyu, bi ci njëkk mooy yéene. Kon kiy jàpp bu bàyyee yéene, jàpp ma du baax. Te mbokk yi, jàpp su baaxul, julli mënul baax. Nee na la yéene farata la, waaye tamit sëlmu farata la. Waxoon na la lan mooy kanam. Kanam fii la, fii la yem, ci diggante ñaari keru nopp yi, fii la commencé ak fi karaw gi saxe, muy manaabitu shahri. Wax na la tamit raxas loxo ba ci conc bi farata la. Kon ni nga raxasee sa loxo ba ñëw fii ci conc bi, loolu farata la. Wax na la tamit masa bopp farata la. Waxoon na la nan la ñuy masaawee, ndax booy masa yaa ngi commencé ci sax-saxu karaw bi ba fii nga xam ne fi la karaw gi yem. Loolu tamit mu ni la farata la. Wax na la tamit raxas tànk yi ba mu paase dojoor bi. Dojoor bi mooy ñaari yax yooyu nga xam ni moo feeñ, huma azmaani naati aani, muy ñaari yax yooyu nga xam ni ci tànk bi boo ko xoolee am na ñaari yax yu génn. Kon ñaari yax yooyu da ngay raxas ba jéggi ñaari yax yooyu, loolu tamit farata la. Waaye gaaw tamit farata la, bomb gi ngay bomb tamit farata la. Kon loo si dégg, kiy jàpp du raay. Kon kuy jàpp du raay, da ngay bomb ni nga xam noonu la, noonu lañ la ko santee, nga defee ko noonu. Kon saw mi bu baaxee, jàpp gi baax, kon julli gi tamit dina mën a baax. Waaye bu dee jàpp gi baaxul, julli gi du mën a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.